Kooku Aram.
Salaamaaleykum.
Waaw, d'accord, waaw.
Waay.
Déedéet, boo demee foofu Malick Ngom ngay laajte. Boo ko fekkul di nga ko fekk jabaram Mame Diarra. Waaw, d'accord. Ne ko man maa defoon commande neem bi ak fataaya. Waaw, si marché bi rek foofu, waaw. D'accord, waaw. Si si, waaw, pour ndog yi la. Ok, d'accord. Voilà, merci beaucoup. Jëwriñ.
Waaw, maa ngi ziar.
Maa lay ziar.
Sant bu baax a baax.
Maa ngi jégalu de.
Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Al naka liggéey bi?
Sant bu baax a baax.
Bien, merci.
Alhamdulilah.
Waaw, ma ne.
Taarkal. Alhamdulilah.
Naka koor gi nag?
Ah waaw, ñu ngi góorgóorlu rek de.
Ah, c'est bien, c'est bien.
Ñu ngi góorgóorlu rek.
Dina baax, noonu la.
Waaw.
Léegi mu jeex de moom.
Waaw, daanaka jeex na de moom.
Ah, dëgg la.
Waaw, ndax 100 boo làq moom, bis bu jot nga jël dërëm.
Waaw.
Ah, bu yàggee moom da nga koy mën.
Loolu la, loolu la.
Waaw.
Loolu la.
Waaw, man nag démb laa fi bëggoon a ñëw.
Dëgg la.
Ndax yàgg naa am rêve lool pour ñëw fii ñu waxtaan. Waaye démb suñu dëkkandoo boobu ñoom Baye Mousso Xaadim, ndeysaan, doom ja daa tëj ak tëdd ak ndijaay ja guddi di gént di lekk dibi. Ah, ndeke ñu yeewu daal rek noppum ndijaay ja la seex.
Yaa xaw la.
Waaw, xam naa ne mbirum gént daal la daal.
Doy na waar, gént googu doy na waar
Waaw, ñu nekkoon ci hôpital nag di dem di ñëw ak yooyu.
Dëgg la.
Ak mbokk yi. Waaw, léegi nag man damaa saf. Waaw, damaa xam naa ne dina la jaaxal, damaa neex.
Dëgg la.
Waaw, dafa am na damaa neex ba forox. Waaw, bay waaj a nëb. Waaw, léegi nag ma dégg ni comme yow yaay directeur u télé bi.
Dëgg la.
Ma bëggoon a ñëw rek seet si la daal ñu waxtaan. Nga jël ma ci télé bi may liggéey.
Dëgg la.
Ndax am na loo nga xam ne mu ngi ci man te bëgg naa ndeysaan wan ko askan wi ba ñu gis ko.
Loolu dëgg la.
Te télé bi it man dama koo nawloo. Waaw, ndax bis bu Yàlla sàkk sama gone yeeg waa kër gi ñëpp dañ ciy seetaan. Wax dëgg Yàlla muy yee askan wi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di leen xamal seen ëllëg daal.
Dëgg la.
Ma bëggoon nag daal nga daan ma ci ñuux rek ma daal ciy am pàcc daal.
Rafet na.
Waaw.
Kàddu yi rafet na.
Alhamdulilah.
Maa ngi rafetlu tamit bu baax ñëw bi nga ñëw fii. Man dama nekk fii, nekk ma fi lu dul ngir dimbali nit yi. Te àdduna noonu la, nit boo ko tanee da nga koy dimbali.
Dëgg la.
Waaye loo gis lu nekk rek, dafa am jaar-jaar te dafa am yoon. Dëgg la, télé bi maa ko moom. Waaye tamit dama fa nekk ak sama ay nawle. Te ku ci nekk tamit ak poste bi nga ci moom. Man DG kese laa. Donc place DG rek laa war a yem. Tu sais ce que tu vas faire mooy da ngay bind demande, def lettre demande. Boo demee si télé ba di nga fa fekk sama benn ku may liggéeyandool. Mi ngi tudd Lamine Ndiaye.
Lamine Ndiaye.
Lamine Ndiaye. Boo demee nga def, nga déposer papier bi foofu.
Lamine Ndiaye moom, waaw, moom loolu daa ajowut gis Lamine Ndiaye ajowu ko. Ah, comme yow yaay patron bi kay. Yow yaay DG bi kay, yow jarut may joti ca Lamine Ndiaye.
Loolu am na, maay DG bi.
Ah, waaw.
Mais tamit nit doo ko may bopp ba pare rocci làmmiñ. Man DG laa, waaye liggéeyu télé ba yëpp mënuma ko liggéey. Moo tax ku nekk ñu teg la fi nga war a tege. Kon it bu fa nit di dugg it dafa war a jaar fi mu war a jaar. Bu neexee Yàlla moom.
DG Njaay Alburi Penda Njaay mooy sa yaay.
Incha Allah.
Yow tey ma woy la wane la woy la maa ko man. Te lu ma ci góobe gar ko ndax dinaa la woy. Ndax woyu ma ku bon, woyu ma baadoola. Garmi laay woyal. Li ñuy wowe doomi garmi yaa ngi ci yow ey Deese Njaay. Yow far yoole naa la goy naa ko daan jël. Wax leen garmi baa ngi nii. Dama ni jëlal fobal demal jaay naa la maa la ko lebal.
Ñii samay boy lañu. Yaakaar naa ne sax xam nga war xam xam-xamoo leen. Mais booy am talent ngi nii.
Macha Allah.
Booy. Ñoo ko bàyyi démb, ñoo ko bàyyi tey, xam bokkul.
Waaw, moom wuute.
Lépp kii moo tax.
Lii français naan sa jamaakatu waa mal imposé. Waaye feeñ na. Leer na naa ñi.
Kii moo tax tey ma làkk ay français. Moo tax may sañce. D'ailleurs yéen ngi gis ma mën naa watu.
Waaw.
Lépp la may def loo.
Ndeysaan.
Maa ngi mel ni xale bu ndaw. Ndax moom. Bëgg waaw.
Comme li waykat ba di way. Aji Ousa. Delloo ma samay 20 ans. Ndeysaan. Delloo ma samay 20 ans. Yow moom waxuma la 20 ans, yow 2 ans lan la delloo.
Waaw, mais booy am talent ngi nii. Bés bi dama dem télé ba. Gis leen fa.
Dëgg la.
Mais booy yu mën nañuy def.
Dëgg la.
Booy yu am talent te am ñu ko leen jàppale. Te ginnaaw Yàlla man yow laa am. Yaa ma jàppale. Moo tax ma bëgg nga tamit nga jàppale ñii. Te li ngay def moom si wàllum dimbale si social. Lépp ñëpp xam nañ ko. Koor gi.
Waaw.
Chaque jour day joxe ndogu.
Ndeysaan.
Fii buntu kër gi. Chaque jour dañ koy rang.
Ndeysaan.
Séeri ñoo ko bàyyi, séeri ñoo ko bàyyi.
Ndeysaan.
Kon donc bee jàppale ñii bu baax.
Waa, xanaa yéen ay seex ngeen?
Waaw, ay jumelles lañu.
Non, non, ay samo, ay samo.
Ay samo lañu.
Ay samo lañu. Du samo la.
Waaw, samo.
Ay samo lañu.
Mais Yàlla baax na.
Ay samo lañu.
Man kontaan naa ci loolu. Ndax nit la lu la Yàlla may rek danga cee war a jàppale doomu aadama yi. Ndax yow mi Yàlla di jox pour ngay dimbale, moom laa def yow ngay dem di ñaani. Donc kon àddina amul solo, jàppalante rek moo fi am. Ba tax na li nit ñi di yaakaar ci man chaque fois bay ñëw ci man, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu tas seen, Yàlla tas seen yaakaar ci man. Donc kon lépp lu ma mën ci yéen dinaa ko def.
Ajaratu Nday Ñaan mooy sa yaay. Faryole naa la koy naa ko daan jël. Yaa bëgg sa yaay booy. Yow mi tey ma woy la wane la. Woy la maa ko mën te lu ma ci góobe gar ko. Ndax dinaa la woy, ndax woy ma baadoola, woyu ma rawañ bu jeey gar mi laay woyal.
yow xam Waaye yow ngay def mel ni ku bàjjanam watul nii. Ah.
Booy, li ngay way neex na.
Ah, yow dañoo ne ci weeru koor.
Dëgg la, mais wax na Ci weeru koor.
Ah, ci weeru koor la ñu ne. Waaw, ci weeru koor.
Waaye kenn du borom njurul, kenn du borom jàpp ndal xabaan, moom mooy Saaliw. Ana ñi bëgg Saaliw, ana ñi bëgg Baay Saal, ana ñi bëgg Baay Saal, doomi Mam Bamba ji mooy ci Sëriñ Saaliw, ci Sëriñ Saaliw, ci Sëriñ Saaliw, ooy Saaliw, ki moon roog baayam dellu nuroog maamam.
Est-ce que booy neex na lool. Neex na waaye nag sa jumbuy ngas-ngas jëm tey ton bàcc Sadio bay njóob taalum seere. Xam nga maanaam ñun dañoo xaw a jàdd ci géwél gi tuuti doon ay géer.
Dëgg la, dëgg la, wane nga ko.
Waaw.
Mais booy bi tamit kenn du moom.
Ajaratu Ndey Ñaan day wax dëgg Yàlla. Su ma fàttalikoo, ku baax la.
Sama yaay moom baax moo ci toog.
Ku gore ngi noonu.
Kii moom ku Ku déggu li mu wax xam ne ku ma gëstu la.
dafa gore. Waaw, xam nga magi démb moom buñ ñëwaatee dañuy doon yi jinne, ñooy genre yi.
Ma ngoog.
Waaw, te loolu leen jox nag ma xamal la leen tux yàmba dong lañ koy defee ak naan sàngara.
Ci weerum koor. Moo tax nañ def lépp ci nànk rek. Bëgg na nga may ma ko tuuti affaire bu neex.
It's nine.
Nga ni?
Maanaam dañ koy woy si jamaïcain. Mais xamaa na jamaïcain bi xóotul noonu pour nga dégg ko, mais après ndeer moom dina ko teg.
Avec plaisir.
Waaw.
Avec plaisir.
Is nine.
Ngeen di?
Ay, ay, ay.
Dégg nga loolu.
Inni fulfulay fifi jobbulay.
Dégg nga jobb googu.
You don't know you is Christian.
Ngeen di?
May la fo bi wis lawla lili jolay.
Dégg nga joolaay.
Fis kenn du nay.
Ngeen di?
To be right, right, on a lene day, easy jowray.
Jowraay.
You can lie. It's a bright, bright, you did the c'est pas possible.
Ngeen ni?
Pas comme ça.
Rendez-vous.
Rendez-vous tonight, pas comme ça. I do you want to what stupid?
Aspik la.
You what is day now?
Déggal neew gi.
Oh no. Oh no. To love me be where you love. Oh, what a big I pick you love me be where you love. Oh, c'est pas possible.
Dama kontaan.
Yow moom xam naa ne ko am talent nga. Dama lay booleeg sama benn xarit bu ñuy wax Mamadou, Mamadou Gueye. Ñu gën ko xam ci bouton, xam naa di nga ko dégg. Dama koy woo waxtaan ak moom mu fixé rendez-vous yéen ñaan nga dem fa, parce que mi ngi def benn émission bu am solo bu ñu naan wane sa talent. Te yow mii gëm naa ne boo fa demee nit ñi dinañ la gis. Waaw, waaw. Te noonu loolu laay def sax.
Léegi man dag may booleeg bouton.
Lépp benn la. Yow da ngay ñëw télé ba. Yow defal li ma la wax rek. Fexe la def sa CV, def sa lettre demande, nga indi ko télé ba.
Lettre bi mairie laa koy yóbbu.
Déedéet, télé ba nga koy indi.
Dañ koy légaliser.
Jarul légaliser. Yow adressé ko Lamine Ndiaye. Lamine Ndiaye moo nekk, waaw. Moom moo bokk, moom nga koy adressé. Soo ko indee moom incha allah li ci war yëpp dinañ ko def.
Nga baal ma pour li fi jaar léegi rek. Xam nga nekkuñu mois de août. Mois de août moom daanaka taamu nañ ci mag benn xale ñaar. Te fi mu toll nii daal moom doy na waar lool, ndax xam nga gone yi ñoom loo leen jox yàmbaa lañ koy jëndee. Waaw, lii moom maa la ko wax ci jamono ji moom. Bu ñu poobaree seen bopp yi nii ba bàyyi, bu ñu génnee xëbëj la ñuy def. Waaw.
Is nine. Ah. Pour nga tekki ko. Waaw, si olof. Is nine. Saa yi noo ko kii baax na. Is nine.
Ku baax la.
Ay ay ya.
Ku yiw nga.
Inni fulfulay fipi joppulay.
Mais ni nga xam ne lii nga xamante ni yaa ko am sa liggéeyu ndey la.
You don't know.
Waaye nee na barket baay.
You wis Christe.
Nee na yow lii ñëw mooy dàq.
May la fo bi wisu law la.
Waaye na nga xam ni àdduna ak li ci biir lii doomu aadama moo.
Lili jolaay.
Ak joolaay.
Pareeguma foofu. Ah, pareegu da ngaa ensonné teg.
Ah waaw, lili jolaay.
Nan ko tënk daal yow daal.
Waaw.
Ci kaw ci kanam.
Ci kanam, ci lu baax.
Waaw. Bu paree tere teg fi la.
Lii du dara. Parce que ñii mën nañu ëpp lii. Am nañ talent bi. Am nañ at bu booy daal am nañ jàmm rek.
Incha Allah lii kay.
Waaw, jàppale leen.
Incha Allah da ngeen fi ñëwaat. Bu ngeen fi ñëwaatee.
Waaw, incha Allah.
Lu ma mën naa ko ci def.
Incha Allah.
Rukum laala ba sa xambal gugun gun gun rukum laala ba sa xambal gugun gun gun kurukul doo dellu gugun gun ay ku doon reere taalaale tey ngay reere ci biskit ay ku doon tëdd si lalu mat la tey ngay tëdd si lalum ndeset soo barongoo daanu soo barongoo sax daanu taaj nga
May.